Kon na ngeen jàpp ni ñoom ñi nga xamante ñoo nekk syndicat lañ xam le nee nañu ñu ngay ñoom ñu ngay s'insurger contre li nga xam ne moo nekk mesure bu ñu jël ngir wàññi salaire yi de 10 à 15 % selon justement ku ci nekk sa salaire fu mu toll. Ñoom nag neen mesure bi dañoo xëy xëy jël ko, te ba léegi nii amul benn waxtaan moom doxul seen diggante. Loolu bokk na li ñuy ñaawlu. Alors actuellement la presse mu ngi ci ay jafe-jafe yu tar. Aide à la presse bi, yaa ngi dégg CDEPS Mamadou Ibra Kane di dénoncer li nga xam ne moo nekk ñàkkum transparence bi nga xam ne moo ngi ci biir. Alors Cheikh, bu mel ni depuis que le régime est là, presse bi ñu ngi dund ay jafe-jafe ci li nga xamante ne si moo daal di nekk ay, xaw nan laa koy tuddee, le j'ai perdu le mot, mu nekk ay jafe-jafe presse bi mu koy dund. Musellement de la presse, jàpp ñi tëj, jàpp des chroniqueurs. Tey jii nga xamante ne si le groupe Futurs Médias di employé presque des centaines de personnes, ñu nar a wàññi ci ay salaire, ñenn ñu dàq leen. Justement loolu di gën a yokk lu. Alors un état bi nga xamante ne si créé woo chômage, est-ce que war nga justement di créé woo emploi, est-ce que war nga créer chômage?
Waaw, jërëjëf. Noonu la Sénégal di doxee. Boo seetloo depuis l'existence presse am ci réew mi, presse bu ñëw di nga ut sa presse ne ñii ñooy samay gaa. Beneen presse bi bu ñëwee, beneen nguur gi bu ñëwee, non presse ne ñii mooy sama noonu. Te laay defe naa ne di nga ma ko dëggal. Macky Sall am na ñu doon wax ne ñi mooy les presse la presse favorable à Macky Sall.
Tout à fait.
Ñu dem ba ci biir, c'est lisible que ne am na rajo yoo xam ne, am na site internet yoo xam ne, am na télévision yoo xamante ne Sonko lu mu baax lu baaxut, ñoom dañuy baaxat. Maanaam il suffit actualité xew ci Ousmane Sonko wala nguuram, duñ se permettre sax waxtaan lan moo xew. Lii moo xew baax na si ça c'est favorable à Ousmane Sonko. Loolu dafa am. Loolu nag la presse, notamment GFM, en est victime. Maanaam victime la ci régime Ousmane Sonko, TFM victime la ci, Zik FM ci fi nga xamante ne moom mooy Sen TV, ay victime lañ ci. Parce que victime du weesu nga jël ay article ñëw ne la maanaam amoo droit dem, maanaam démettre maanaam benn émission, nga dem si couper signal mooy benn. Deuxième bi, maanaam TFM waajut sax, nekkul sax ci waaja daanu, nekku ci. Maanaam bu dee am na entreprise boo xam ne daf ma leer na day samp ba yéen noo ngeen ni ngeen gëmee projet 2050, bu amee média buy war a dem ba 2050, dama foog ne TFM la quoi, parce que mënut a daanu.
Tout à fait.
Presse yi ngay gis ci réew mi yépp, à part la RTS, amul benn presse bu gën a samp TFM. Du ci logistique, du ci personnel, du ci crédibilité, du ci contenu de qualité.
Professionnalisme.
Waaw, du ci professionnalisme. Parce que Youssou Ndour à la fin tamit day reculer. Bu gisee ne mu ngi def ci Pastef wala mu ngi def ci nguur gi te nguur gi jàmm lañ ko, mais doo dellu fa nga jóge.
Deful ci nguur gi dara.
Defu ci dara.
Non.
Après nga wax ma yow li ngeen def ci TFM. Yaa ngi comprendre?
Ci nguur gi dara.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Maanaam yow ñu ngi gis ne maanaam lépp lu xeetox état pour mu taaru, yaa ngi dem ay point, lépp lu Pastef xewle, xaarul sax ñu ne ko oo nañ la ah oowuñu la, ñoom dañuy mobiliser, yóbbu seen logistique, joxoo leen carburant, joxoo leen essence. Du benn journaliste du ñibbi ma nga ne ko naka yaram yi, maanaam lijjante waloon ci say waxi nuñ la gën di defarale, maanaam yow nga gën a di dal ci seen kaw, acharné wu seen kaw. Ñoom tamit bu dee presse bu am fula la, am fayda, dañuy reculer. Mais reculer Youssou Ndour nag, damay bañ aji ñu jaawale maanaam Youssou Ndour bàyyi na presse ak Youssou Ndour mënatul presse, ñaar la.
Tout à fait.
Youssou Ndour bu leeree ne maanaam ñii la may def ci ñoom yëguñu ma, parce que nit wax dëgg neex Yàlla koy defal te mënul a gërëm. Wax dëgg ba ko. Deuxième bi mooy Youssou Ndour mën na ko, même bu arrêté woon tey mën na ko. Xam nga ki nga xamante ne mooy entreprise de infographie wala je sais pas impact bi am jam ñaajo, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum logistique électorale, yenn saa yi daf ci am code pour logistique électorale, moom mu ciy tirer ay flyers, ay design et consorts. Entreprise de communication muy impact jël na 15 milliards de matériel mu jógee maanaam extérieur di ñëw pour mu implanter société biir Sénégal. Matériel bi daanu ci géej gi, lu mu dee dee la mu fa perte mot na 10 milliards. Mais imagine toi entrepreneur sénégalais bu tudd Youssou Ndour, 10 milliards am yi réer ci géej, te teewut mu ne maanaam lii dama ko xes ba soom bi dinaa utiwaat yeneen 10 milliards indi ko ngir samp société ci réew mi. Keroog bi mu koy inauguré, Macky Sall mu ngi fa woon. Keroog la ko Birane ne maanaam nit ñi dañ laa nangul, mais ku demee ku dem ba tëdd dina xam ne yow yaay waaja. Kon Youssou Ndour dafa bokk ca waaja. Est-ce que comprendre? Dafa bokk ci ñiy siggil Sénégal. Munoo génn tey réew mi, waxuma di côté politique, d'une manière neutre nga génn laataa ñu la naan naka Sonko wax mu ngi ci jàmm, Youssou Ndour lañ njëkkay laaj. Kon kooku da nga koy dara jaal.
Comment ça?
Non, loolu la Yàlla dogal.
Non, lu Yàlla dogal loolu.
Waaw, bàyyi ma wax la comment ça. Dama la bëgg wax comment ça maanaam.
Waaw.
Youssou Ndour maanaam def na carrière musicale am, artistique am, médiatique am, ba bëgg a bàyyi, Ousmane Sonko door a dugg ci li mu ne. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bu dee influence internationale, yaa ngi comprendre? Sonko bu ñu ko mayaatoon 10 ans de carrière, Youssou Ndour yem 2002 kese li mu def ci carrière, Ousmane Sonko, Youssou Ndour mënu ko dab. Kon kooku buñ jàppee ne maanaam bu bàyyee média wala bu mënatul fay ay emploi bi rek, Pastef fa tax du yéen de. Dafa liir xam ne, non, non, maa ngi ñëw, dafa liir xam ne ñii la may def ci seen gafaka, ñoom dañ ma waroon delloo di def ci sama gafaka. Mais
Ñun la koy defal. Ñun la koy defal wala Sénégal la koy defal? Si une fois Sénégal la koy defal, amul lu muy reculer. Bu fekkee mu ngi mën, ils n'ont qu'à faire en tout cas ce qu'il a à faire pour entreprise am taxaw. Xam nga dañoo miinoon ñuy war a fay impôt, ñu leen koy baal. Ndax Macky Sall fii la war a dem ñibbi. C'est-à-dire génn palais. Waa jig maanaam ñu gagné la élection, ngay waaj a génn di baalaate ay Kon loolu noonu lañ miin, moo tax maanaam instant bii nii loolu amatul, moo tax ñuy daanu.
Waaw, may mu ñëw. Waaw, jërëjëf.
Mais déggoo ñu ne Walfadjri day waaj a daanu.
Waaw, jërëjëf.
Déggoo, mais.
Waaw, may ma ñëw. Aji, yaa ngi dégg Mbodj? Mbodj, dégg li mu la wax? Mbodj, dama la ne gis nga réew mi fi mu toll, boo bëggee samp maanaam ci wàllu démocratie, foo ut financement am ko, dooleelal presse. Boo bëggee boo say naataango président.
Loo jàppee dooleel presse?
Waaw, maa ngi ñëw rek, maa ngi ñëw. Maanaam boo bëggee say naataango chef d'état fu ñu tase doo bokk ca ka ñuy naan président baa ngi ne sëgg, da ngay dooleel presse. Bu fekkee bëgg nga am influence internationale, da ngay dooleel presse. Nee naa la presse kenn du ko xoqatal ci réew. Est-ce que yaa ngi comprendre? Daa am ñu ko xeex ba yegg si fii, yaa ngi comprendre? Léegi après l'avènement de Pastef, ñoom seen slogan yëpp mooy la maire ba waxoon, muy Abass Fall, mooy que ah, ñun de presse bi sax yitteeluñu, suñuy influenceur, suñuy faiseur de contenu la ñuy dooleel. Maanaam yéen ci logique boobu ngeen nekk. Est-ce que yaa ngi comprendre? Te nguur, gis nga presse, tant que mu ngi am ci réew, élection day transparente. Est-ce que yaa ngi comprendre? Loolu mooy importance su presse ci réew. Parti bi ëpp durabilité, maanaam parti bi ëpp li mu samp cim réew, mooy nar a doon parti bi gën a respecté presse. Mais xoolal nguur yi fi jaar Sénégal yëpp.
Du presse.
Instant bi ñuy néewal doole presse, déglu rek ma wax la, dama ne nguur yi fi jaar yëpp, muy Abdoulaye Wade, Macky Sall, boo xoolee seen fin de règne, mooy instant bi ñuy demee ba bëgg a xeeb nitu presse, Yàlla ñëw ne leen non, daa am loo xam ne daf fi samp. Parce que dañ la ne même le prophète sallallahu alayhi wa sallam, Mohammed, dafa amoon une mission prophétique ak journalistique, parce que képp kuy taskatu xibaar, peut-être yonente bi moo ñu inspiré ci loolu. Kon la sacralité du métier du Ousmane Sonko, du Diomaye, du leneen. Xam nga na la li taxoon Bouba Ndour du di jooy ba yéen ci ñeen di ko bàkkoo naan mënatul wala impôt yi lay xalaat wala day victimiser wu. Jar na victimiser wu, parce que képp ku am mag li muy liggéey ci réew mi, Youssou Ndour ak a jekk ci maanaam mbon, ak a jekk ci ibbi ay baar, ak a jekk maanaam ci doon koo xamante ne maanaam yàqkat lay doon, parce que am na ñoo xam ne seeni milliards ci defar ay bombe atomique la, ñii ci tabax ay baar, ñii di xool maanaam lan mooy nasaxal économie réew. Mais Youssou Ndour defu ko, dafa investir. Dam la ne 2012 laa commencé dégg.
Bu ko deful te di encourager luy déstabiliser réew.
ñu ne
C'est la même chose.
Waaw, maa ngi Maa ngi ñëw, ma ne la Youssou Ndour.
Bu paree Maanaam TFM ak GFM kii ak Sen TV ak bu Maïmouna Ndour Faye kese dañoo nekkul presse Sénégal.
Waaw, nangu na.
Presse Sénégal ëpp na loolu fuuf. Kon maanaam bu ñu waxee ne ñooñu am nañ problème ak justice rek, ñu ne dañuy xoqatal presse, non, mais non. Du loolu, parce que ñooñu kese duñu fi presse. Waaw.
Ñëwal ci crise bi nga xam ne médias yi actuellement ñoo ngi koy dund ak fixe bi nga xam ne état bu Sénégal mu ngi koy jël ko teg seen doom ba leen a jox li nga xam ne moo nekk aide de la presse. Au moment où yeneen ci ay médias ñu ngi am aide de la presse, lii mooy wax ci.
Non, aide de la presse, gis nga ab journaliste bu génn tey ne daa am liste bu ñu def, am ñu ko war a jagleel, am ñu ko moomee, am ñu ko jar. Est-ce que yaa ngi comprendre? Gëmuma ne même régime bi gën a transparent ci réew mi bu ñëwoon, dama foog ne aide de la presse maanaam duñ ko teg ci yoon. Loolu man loolu laa gëm. Xam nga nit ki tant que mu ngi jël le mot aide, mot bi lañ war a njëkk a changer. Kenn aidé wuñu, dañoo liggéey ñu fay ñu. Ñaata la Pastef di ut fii maanaam conférence de presse? Mun na am sax ndékki moom mooy la, mais dama koy couvrir. Lañ fay wax, bu ma neexee, bu ma naqaree, dama koy couvrir. Léegi après ñu ñoom jël ci suñu xaalis, suñu impôt, ñu ne kaay diw, kaay ma aidé la. Du man du ma ko nangu. Kan moo ma aidé? Aidé wuñ ma de, damaa liggéey ñàkk maanaam ba weer jot maanaam ñu war ma fay. Kon moo bi rek la ñu war a dindi. Déglu rek, beneen bi mooy xam nga injustice du weesu nga jëloon benn 70 millions jox ko Seneweb 2022, lire naa ko quelque part.
Jël Seneweb jox leen 70 millions, ñu jël beneen maanaam média de la place boo xam ne média classique amul sax lu toll ci 50 millions. Loolu disparité sociale la. Est-ce que comprendre? Yàlla suñu borom mooy séddale ñëpp tollale, mais képp kuy doomi aadama, déglul, maa ngi ñëw. Yàlla suñu borom mooy séddale ñëpp tollale, mais képp kuy doomu aadama bu séddale am ñu dang. Te ñi yor nguur gi, wax nga ko, chef de l'État, maanaam ay doomi aadama la, am nañ seen militant, am nañ seen influenceur. Mais presse bu fi yaakaar xaalisu nguur gi pour fay say employé, demal tëddi, parce que du jëriñ dara. Est-ce que comprendre? Du jëriñ dara. Léegi man ma jàpp ne nag Man ma jàpp ne nag, ah.
ko ñoo tax ñuy daanu. Waaw.
Aji démb démb gis nañ fi benn média bu porté, buñ porté plainte. Benn média laa la buñ média en ligne buñ porté plainte parce que nee nañ dafa jël sitam, matricule bi mu def ci sitam, dañoo gis ne maanaam beneen média daa amaat même matricule bi, moo tax moom sax il est exclu, warul jot code de la presse. Mu doon ab média boo xam ne ab doomu aadama moo ko def. Quelle injustice! Yow lijjante woo loolu. Média yi ñu ngi fay seen employé, lijjante woo ko. Maanaam média yi ñu ngi dem sur le terrain, joxoo leen transport. Média yi ñu ngi taal seen courant, fayale leen ko. Journaliste mosut a soj ba nga ne ko jëndal mouchoir à jeter. Léegi yow nga bëgg a ñëw ba mu des un mois pour nga fay aide à la presse, nga jékki naan diw waroo bokk parce que sa matricule lañ ko juwaale. Lii loolu naxaate la. Nañ waxante dëgg, sëñ bi.
Déglu rek, boo nekkul ci règle kay dañ lay renvoyer nga dem régler ji affaire yooyu.
Yéen li ne ci règle sax da ngeen koy bañ paf joomaay ci règle la ne da ngeen ne légitimul. Yéen règle sax jiteelu leen. Bàyyi ma wax ba pare.
Non, légitimité du ci règle, légitimité du ci règle.
Beneen gaam la, may ma mat jeexal après da ngay jeexal.
Te loolu benn patriote waxu ko sax nag.
Léegi ma ne la.
Waaw.
Xam nga dañ ne Aji, dañ la ne képp ku am géwalu juddu doo ñaaw ci mpenc.
Opposants yi ñooy wax.
Gis nga, presse géwalu juddu la. Loo bon bon, bu ñu waxee ci yow nga taaru.
Ñi nga jàppee
Waa, déglu rek, waa, déglu ma wax la, dama expliquer.
C'est plus large que ça.
Waaw Mbodj, may ma daaneel, damay daaneel, jàppale ma, daggaguma la. Dama ne presse cim réew géwalu juddu la. Loo ñaaw ñaaw ci penc, bu ñu waxee ci yow nga taaru, mais loo taaru taaru, bu ñu noppee ci yow ñëpp bala. Est-ce que comprendre? Moo tax ma ne ab mbir dina néew ñu wax ci yow mu doon quelque chose, mais nit mbir dina rëy ñu noppee ci, dootul doon tous ci réew mi. Kon waxal Sonko yóbbante la mu jox aide à la presse bi d'une manière maanaam lisible, visible, équitable, sans discrétion, sans maanaam li nga xamante ne mooy di dissocier. Parce que nag la ma jàpp aide à la presse sax, la ma gëm ba gëm mooy Walfadjri yoog Sen TV yoog Live Sénégal ñoo war a yem liñ leen di jox, parce que ñun ñëpp réew mi la ñuy. Da ngay gis site internet boo xam ne amul tous, patron ba sax journaliste yi ñoo koy gën a nekk à l'aise, mais mënu ko, mais dafa bëgg maanaam am emploi ci réew. Point de presse am ngeen dem te télé yu mag yi duñ fa dem. Après ñuy jël site internet yi di naan ay ñii ay faits divers la ñuy def, alors que lu fi nekk exclusivité ñun ñoo ko def.
Tout à fait.
Baa leen caaxaan sax.
Maanaam man aide de la presse bi nga wax sax, man je ne suis pas au courant de toute façon, mais bu fekkee dañuy aider, mais mënuñ maanaam kii boo xam ne site kese la, maanaam ñu jox ko lu toll ni li ñu war a jox Walfadjri. Maanaam mënul, c'est-à-dire bu ñuy aider entreprise, am na entreprise boo xam ne li muy jël ci employé moo ëpp fuuf. La bee di kii.
Nañ ko def payum Yàlla, payum Yàlla.
Bu ñuy aider, bu ñuy aider, kon dañuy aider presse bu ne maanaam ci sa doole, selon sa taxawaay ci kii bi. Te loolu noonu, loolu mooy équité.
D'accord, mais léegi
Waaw, kenn ku ne li jox la li nga yelloo.
Mais léegi li dal li nga xam moo nekk groupe Futurs Médias, donte di moom du day daanu wala day màbb ndax kenn ñaanu ko, mais dañoo gis ne actuellement dañoo bëgg a wàññi seen ay salaire parce que crise économique bi nga actuellement presse bi ñu koy dund, asphyxie bi nga xamante ne ci nguur gu Sénégal mu ngi koy teg ci seen kaw ak taxe yu metti. Loolu moo tax sur ce ñi nga xamante ne ci ñoom ñoo nekk ni fay liggéey, seen syndicat bi dañoo compter suñu parce que jàpp nañu waroon sekk ay waxtaan noppi ci mel doo ko am. Alors loolu aussi ba jàng yi def et aussi lancer le
Waaw, mais boo waxee ne taxe yu métti yi ñu teg seen kaw, dafa mel ni dañoo tànn groupe Futurs Médias di ko teg ay taxes yu teguwul.
Mais taxes yi ñëpp lañ ko teg.
Maanaam taxes yi ñuy teg pour ñëpp la. Te maanaam entreprise bu ne, ça dépend ci ni nga toll, ci taxes yooyu lañ lay teg. Kon du groupe Futurs Médias, du leneen, maanaam entreprise yëpp a ci yem, pas entreprise presse seulement. Entreprise bu ne dafa am taxe yoo xam ne du Ousmane Sonko wala Diomaye moo teg règlement, règle yooyu dañ ko fee fekk ñun ñëpp. Kon kenn ku ne la nga war a fay ci impôt di nga ko fay. Duñ doon fay impôt nag, dañuy boole seen impôt bu yàggee, à un moment dañ doon boole seen impôt, c'est-à-dire Macky Sall ñëw bàyyil exonéré leen, def lu ko neex. Loolu nag dafa amatul. Dëkk bi dañ koy teg ci yoon, c'est-à-dire kenn ku ne li nga warloo dëkk bi Nga def ko. Léegi nag, bu fekkee ne yow sa groupe niñ toll, buñ la ca fayloowee impôt, nga ne da ngay daanu. Ma ne la ngay liggéey fu mu la far, fu mu la féetee. Mais ñoom ñoo xam nan la ñuy taxawalee seen économie wu presse ba mu bañ a daanu. État nag am na droit entreprise privée boo xam ne, c'est-à-dire c'est maanaam ki ko moom sénégalais la, mu dimbale la bu fekkee ne da ngaa war nar a nekk en faillite, parce que am na ay ndawi réew yu fay liggéey.